Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, man la Adama. Tey ñoo ngi ñëw fii CEM Bambey 3. Leen quelques jàngat bu ñu am gis ci grève bi depuis mercredi passé. Laaj leen yenn lu leen naqari yéen ci grève bi depuis mercredi ba tey.
Ñun li ñuy naqari lenn rek la, dañoo bëgg a jàng, mais professeur tamit ànd na ak ñoom ci benn côté, parce que nguur gi dañ leen war a defloo du dëgg du yoon. Dañoo war a fay seen xaalis, ñun tamit ñu continuer suñuy étude, parce que ñun loolu dong la ñu am.
Yow boo doon wax Macky Sall, yow lan nga koy wax? Message bi yegg ci moom, lan nga koy wax?
Xanaa ma ñaan ko rek mu daal di fay suñu professeurs yi, parce que ñoom tamit ay père de famille ak ay mère de famille lañ comme ñëpp.
Si.
Bonjour.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Aji Sow.
Ah, dañoo ñëw fii tey pour waxtaan ak yéen. Depuis mercredi ñu ngi gis ne jàng amul, yéen a ngi jaabante.
Waaw, ñu ngi Li ma ci xalaat mooy Macky Sall daa war a fay enseignant yi, ndax instant ñun dañoo bëgg jàng te ñu ngi nii préparé suñu devoir ba tey mi ngi nii devoir dañ ko mujjee report.
Ci gis, loo si xalaat? Gis naa ne kay devoir bi dem ngeen ba 2 jours, troisième jour bi ñu arrêté ko. Noo ko gisee, metti na la wala?
Metti na ma torop, ndax fan yëpp ñu ngi nekk ci révision yi, réviser mooy lool, di xaar suñu devoir.
Maa ngi salaam.
Noo def?
Maa ngi fi.
Ban classe nga nekk?
Cinquième B.
Tey dañoo ñëw fii pour def benn jàngat ci grève bi ñu gis depuis mercredi ba tey. Maa ñu bëgg a xam lan mooy sa xalaat.
Ah, grève bi moom, wax dëgg fa Yàlla, Macky Sall moom war naa fay prof yi, ndax ñoo ngi nii semaine bi dañoo def lion devoir bay réviser, ñu par lii ko daal di lii annulé ko.
Loo yow lan ngay wax Macky Sall pour yéen seen jàng bi?
Ah, war naa wax suñu njàngale bi moom, ndax wax dëgg fa Yàlla bëgg nañoo jàng. War a fay enseignant yi moom.
Loolu la nga si xalaat?
Waaw.
Tamit enseignant yi dañoo war a def effort.
Waa def marche.
Waaw, loolu moom dëgg la, war nañoo def benn marche.
Seen bëgg-bëgg boo leen ko doon wax lan la?
Suñu bëgg-bëgg xanaa ñu jàng. Prof yi dañoo war a jàng, Macky war a wax ak prof yi ñu jàng, loolu rek lañ bëgg.
Moo tooñ.
Ça va?
Bonjour, salaamaaleykum, maa ngi si jàmm.
Tey ñoo ngi fii tey pour laaj leen seen revendication. Yéen lan ngeen xalaat ci grève bi? Yéen maanaam boo leen doon wax Macky Sall wala professeur yi, ñu ne professeur yi, ñu ne Macky Sall moo tooñ, moo ndax moo war a fay professeur yi. Waaye yow lan nga ci xalaat yow? Parents d'élèves tamit nee nañ Macky Sall moo war a fay. Yow lan nga ci xalaat?
Waaw, Macky Sall moo war a fay, diggee ñoom li mu diggee ba pare wëlbati ko di maye xaalis, ndaxte moom moo kaa bi yëpp moom moo ko kii nii pare nax ñu sunu compo, sunu devoir yi. Léegi ñu bind devoir, compo la ñu bindal, bëgg ñoo nax. Loolu la gars yi sib nag, moo tax ñu xëcc grève bi.
Ah, yow da nga jàpp ne maye xaalis bi daal moo déclenché affaire yi, maye xaalis bi moo tax professeur yi yëngalaat affaire yi.
Ak tamit dañoo bëggoon a nax affaire yi, ñu def ci compo yi au lieu ñu def ci devoir yi, au lieu ñu def ci devoir, compo lañ ci def, bëgg ñoo trompé, bëgg ñu annoncé ko comme ça. Bu ñu defee devoir lii nii, compo moom la ñu annoncé, ñun ñu ñàkk. Léegi ku basé wutoon léegi da ngay redoubler.
Ah d'accord, moom maanaam section unique daal lañ leen bëggoon def.
Waaw, loolu la de.
Ah, loolu daal la.
Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, merci.
Maaleykum salaam.
Ban classe nga nekk?
Man quatrième B.
Ñun tey dañ fee ñëwoon pour laaj leen lan moo leen metti, maanaam yéen depuis mercredi ba tey ñu ngi gis jàngoo leen, yéen a ngi jaabante di dem di ñëw. Lan nga xalaat ci affaire yooyu?
Ñun moom wax dëgg Yàlla moom dañoo war a fay professeur ñu jàngal ñu, ndax ñun bi depuis biñ fi ñëwee ba tey suñ sixième baaxul, suñ cinquième normalul, en plus suñ quatrième baaxul. Léegi loolu lépp nag si lii boobu noonu dafay metti. Ñun biñ fi ñëwee ba tey jànguñu dara, amuñu benn niveau, encore une fois benn niveau amuñu ko, wax dëgg Yàlla.
Yow soo doon wax lan ngay wax le président Macky Sall?
Ah, dañ koy wax rek, waaw, comme que en tant que président la, dañoo war a dimbali ñun ñu mu fayal ñu jàng, moom mooy gën, parce que tamit yàgg nañ fi sixième, cinquième, en plus fii dara baaxu fi. Booba tey amuñu niveau, amuñu dara. Dañoo war a dimbali ngir Yàlla rek mu fayal ñu jàng, ñu jàngal ñu, moom mooy gën.
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Yow lan nga xalaat yow ci grève bi depuis mercredi yéen a ngi dem di ñëw, lan nga ci xalaat yow?
Non, grève moom gënaluñu, ndax ñuy ñëw fii 8 heures, ñu ñuy génn waat 9 heures, ñuy dem di ñibbi, yàq suñu nelaw, loolu bokkul lu gën suñu. Buñ sañoon ñu tëj école yi moo ñu gënal daal.
Tëj école yi nga gis?
Ah.
Tëj école yi daal nga gis?
Loolu moo ñu gënal, ndax ñun yàq suñu nelaw ñëw fii nii mooy loolu quoi, loolu baax suñu, nañ ko tëj daal.
Bonjour.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Ban classe nga nekk?
Quatrième.
Maaleykum salaam. C'est Etienne Ngom, professeur de SVT au CEM Bambey.
Tey ñoo ngi ñëw fii tey depuis 9 heures xale yi génn
Waaw, xale yi génn nañ. Boo xoolee école bi yëpp, presque ñëpp dem nañ ko, kenn deful cours tey. Li ko waral nag mooy non respect des accords yi nga xam ne moom lañ signé woon ak gouvernement bi, et ce qui a fait que tey jii CEM Bambey 3 tey kenn deful cours.
Xaar ci gouvernement bi pour mu defal leen li ñu bëgg wala?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, xam nga ay accord moom, bu ñu ko xasee ba signé, ñaari parti bu ñu xasee ba signé ay accord, c'est li ñuy xaar mooy ñu respecté ko. Donc li ñuy xaar ci gouvernement bi mooy respect total accord yi nga xam ne moom lañ signé woon ak moom. Te fii ak ba nga xamante ni respecté wul accord yi, xeex bi day continuer, xeex bi day continuer di wéy. Et je pense que foofu noonu suñu secrétaire, suñu syndicalistes yi, ñoom ñoo gën a taxaw pour wax loolu. Donc am na benn plan d'action boo xamante ne ni mu ngi en cours, moom la ñuy suivre nii. Bu jeexee te amuñu aussi maanaam satisfaction, suñu syndicalistes yi danañ bindewaat beneen plan d'action, parce que fi mu toll nii dafa jot tamit ñun en tant que enseignant ñu jox ñu cër. Jox ñu cër nag mu ngi tàmbalee ci li nga xamante ni moom lañ waxtaanee woon ak ñoom, ñu respecté ko de façon totale ak ni nga xam ne moom lañ ko waxee woon. Donc loolu tey moo indi mouvement d'humeur bi ak plan d'action bi. Ñu ngi ci 11e plan d'action, te gëm naa ne bu nguur gi dellusiwul ci li mu wax, dellusiwul ci respect accord yi, ñun maanaam xeex bi day wéy.
Ne tamit mot d'ordre bi c'est très suivi, maanaam kon yéen seen dëgg ngeen nekk cette fois-ci.
Waaw, boo gisee tamit, xam nga mot d'ordre très suivi, très suivi, li tax ñu suivre ko totalement, lenn kese la: dañoo jàpp ne dañoo nekk ci dëgg. Nekk ci dëgg weesuwul nga nekk en mouvement d'humeur, dem toog ak gouvernement bi, waxtaan ak ñoom, ngeen tënk waxtaan bu juboo, tënk ko ci këyit, dem ba bi nga xamante ne toll nañ ci moment d'application, gouvernement bi dem wax leneen. Wax leneen bi nag weesuwul lenn di ñu jéem a jaxaseeg opinion nationale bi, c'est-à-dire di ñu wax naan ay ñun li ñu waxoon ak ñoom def nañ ko, te alors que defuñu ci dara. Donc loolu tey moo tax boo xoolee mouvement bi ñëpp bokk na ci li contribuer na ci li tax tey mouvement bi ñëpp suivre ko, parce que dem nañ xool nañ daal ba xool ne gouvernement bi ñu nekk bi nekk suñu kanam taxawul, parewul aussi pour def lu sérieux. Ñàkk a pare pour def lu sérieux weesuwul nga taxaw ci jàkkaarloog Sénégal yépp naan leen gouvernement bi li ma warlu woon ak enseignants yi def naa ko, te defu ci dara. Donc loolu tey jii moo tax ñun ñëpp aussi ñu booloo doon benn, àndandoo ñun ñëpp suivre li nga xam ne mooy mouvement bi. Te dëgg aussi ñeneen boo xoolee les sociétés civiles bi aussi wone nañu ne ñun tey ñoo nekk ci dëgg, ñoo nekk ci dëgg. Li ñuy xeex maanaam lu jar a xeex la, te ñoom ñëpp aussi démentir nañ aujourd'hui les propos du ministre de l'éducation, le ministre des finances ak fonction publique ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Donc loolu tey moo tax tey ñun ñëpp ñu booloo pour mun a wone ne ñun li nga xam ne moom la gouvernement bi def ànduñu ci, te dañuy continuer aussi di ko xeex ba ñuy amee satisfaction.
En tant que parent d'élève, yéen mënoo leen jàpp ne mën ngeen a daw ci yërmande di jàppale xale yi?
Waaw, xam nga tey xeex bi tey nekkul loo xamante ne lu ñu neex la, defuñu ko à gaieté de cœur. Bu ñu koy def, c'est parce que dañoo dem ba sës, dañoo dem ba ñëpp. Te aussi dafa doy tey enseignants yi nekk ñi nga xamante ne ni dafa war a jeex tey. Enseignants yi chaque fois ñu leen di concéder, ñoom ñuy concéder, maanaam ñuy dem ba benn instant ñu bàyyi, ñu naan leen ay parents d'élèves, ñun ñëpp ay parents d'élèves lañ, d'accord, mais tamit dafa jot tey ñun aussi suñuy doom ñu mun leen a mettre dans de très bonnes conditions, comme ñoom ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci fonction publique bi, ni ñu leen di mettre dans de très bonnes conditions. Ñun aussi du ñu d'accord tey ñu dox suñu kaw wala di ñu jéem a di ñu tuutil wala affaire yi demee noonu. Moo tax aussi lutte bi jàpp naa ne dana continuer ba ñuy am satisfaction, parce que loolu mooy li nga xam ne moo nekk yoon. Parents d'élèves lañ nag dëgg, waaye tamit li ñuy wax rek, am na loo xamante ne nii aussi du ñu nangu aussi à chaque fois ñu ñu koy teg. Métti na lool nag, parce que suñuy doom ak suñuy rakk wala suñuy jerbaat ñoo nekk ci école bi, waaye nag dafa doy maanaam manque de respect boobu jeex tey jii nii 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 fi ñu toll.
Merci pour
Merci beaucoup.
Ne gis ngeen tey li xale yi wax yëpp, li lañ leen jëlee li woon tey CEM Bambey 3. Ñoo ngi dem ba beneen yoon, merci beaucoup.